Salaamaaleykum mbokki xarit yi, tey dellusiwaat nañ fi nga xamante ni mooy Thiès kaay, borom benn dëkk ñaari gaar. Tey nag dañoo seet si ki nga xamante ni yaakaar naa ni kenn du ko présenté kenn, muy Cheikh Bopp. Balaa ñuy tàmbali, dañ koy bàyyi mu nuyu ñi nga xam ne ñoo koy saan. Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Baye Sidi, ñu ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm, di nuyu waa Africa Press 24, di nuyu waa àdduna bi ñu seetaan ñun ñëpp rek.
Sëñ Cheikh, tey dañuy dugg ci mbir bu xamante ni mbir bu lëmbee àdduna la, mbir bu doy waar ci àdduna, muy mbirum rab. Mu nekk mbir moo xamante ni yaakaar naa ni nit ñi miin nañ la ci, maanaam dama naan résultat 100% nga ciy am saa su ne. Tey mu mel ni dafay gën a bëri encore. Sëñ Cheikh, mbirum rab nan la demee dëggantaan ba mu lëmbee àdduna jamono ji ñu toll?
Waaw Baye Sidi, laaj nga lu am solo, ñuy kontaan lool ci teewaay bi ak laaj bi nga laaj bi nekk laaj bu am solo, wax dëgg macha Allah. Mën nañ ne am nañ ci ay résultats, waaye rab li ko gën a indi léegi mën nañ colin yu bon yi ci la bokk. Ndax rab dafa bëgg, mën nañ diggante rab ak jinne dañu bëgg doomu aadama, rawatina nag ngay sol loo xam ne comme ni ngay attiré ay góor wala góor ni nga attiré ay jigéen, noonu nga leen di attiré. Kon rab ak jinne li koy dugal ci doomu aadama bokk na ci colin bu bon, moo ci ëpp solo, ak dox yenn waxtu yi daf koy def bu baax a baax.
Comme waxtu yan?
Ay diggante ay waxtu njolloor, ay timis, ak jaar ay barab boo xam ne barabu rab la, muy ay sën, yooyu yëpp dafa bokk ci li nga xam ne nii dafay indi rab dugg ci yow, di la yàqal, bien de def looloo xam ne daal kenn xamul lu mu doon, dafay yéeme loolu daal.
Tey rab yan signe la mën a def ci doomu aadama, ndax bu dee débuté mu mën ko xam, teel a daw jëkkantu ko moom balaa muy gën a sori?
Waaw d'accord, ndax tey bu dee góor la, lu ci bari daf lay teel a dikkee, ngay faral di gént lu bari, ngay dugg ci ay mbir yu bari mu la koy yàqal, ngay yaakaar muy tas, yëpp rab daf koy def. Même bu dee jigéen day yàq seen ngoro yu bëree bëri. Góor bu la seet si mën na wax yow ba mu neex, mais en général yàgg yàgg ci xol bu naqari ngeen di jógee, wala moo xam daal yeneen signes yoo xam daal dafay nuru, daf lay war ne kii am na lu lay fiire. Lépp loo dugg la koy yàqal doo ko sax mën a wax ne lii la. Da ngay toog man la lu ma yàqal nangam xaw ma ko, fekk booba rab moo lay fiire, lu ci bari moo la koy yàqal. Rab nag dafa am yu baax, am yu bon. Rab bu fekkee dafa nekk rab bu baax, dafa la ay sarax pour ngay gën ay saraxam, muy ubbi say bunt. Bu fekkee li mu bëgg defoo ko, mu xañ la li nga bëgg. Loolu rek mooy rab.
Mais est-ce que forcément doomu aadama bi tey bu fekkee ni ki nga xamante ne xamul dara, amul baatin, amul dara, mu war a génn sax te xamu ko, tey ba rab dugg ko, lan moo ci pexe?
Lu ciy pexe mooy lépp lu la ci yow te xamoo ko. Ndax tey boo ne sa bopp sa yaram dafa tàng wala dara, da ngay jóg dem ci médecin mu xool la, xam luy sa problème, bindal la ay ordonnance. Tey boo yëgee tamit yaa ngi ni nga doon mel, melatoo, yaa ngi sentir leneen ci yow, mais da ngay jóg xooli ki nga xam ne jàpp nga ne am na ci, yaakaar nga ne am na ci lu mu mën, nga dem xooli ko, bu xoolee gis tane la ci, wax la ne defal ni, defal ni, nga def ko am njariñ. Mais boo toogee rek du sotti.
Waaw, ñu gis ni mbirum rab mun nañ ne domaine boo xamante ne dañ ne yaakaar nañ ne mooy sa domaine à 100%. Tey muy gën a bëri tey. Tey lan ngay conseillé ñi nga xamante ne tey ñu ngi dund ak rab yi, ñu ngi dund lu metti, parce que da ngay dégg dem naa fii, dem naa fële, dem naa fële, maanaam ñëpp mënuñu dawandoo ñëw fii. Dëgg la nag day fees dell, da ngay client yi ñu ngi ñëw macha Allah. Tey lan ngay conseillé ñi nga xamante ne mënuñu gaaw jot ci yow?
Waaw, xam nga jot gi waaye si man nekkul ñëw ci man rek laay liggéey. Man boo ñëwee ñu liggéey, ñëwoo bu ñu déggante mën nañoo liggéey. Ndax foo mën nekk ci kaw suuf, bu ñu waxee déggu li ma war a def mën naa ko def fii, li nga war a def damaa la defal nangam, def nangam, nga def li ngay def, ma def li may def, nga am résultat ci lu gaaw ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah. Tey ki nga xamante ni dafa am mbirum rab moo ko sonal, tey ñun fekk ñu dañ ne ko rayal lii, rayal laa, rayal lële, est-ce que tey jii nii mu demaat ci keneen ñu ne ko ray yooyu moo indi problème bi, est-ce que ray day indi problème, day indi yee rab ci nit?
Baye Sidi.
Yóbbante la bu ñu ma yóbbante.
Waaw, xam nga rey ak ci na nga koy reye ak ci la nga koy rey.
Waaw.
Xam nga ki nga xam ne saraxam lu weex la, nga di ko reyal lu ñuul, kooku da nga koy yokk tilim, Da nga koy gën a sonal, da ngay gën a merloo rab ba, daf koy sonal, da nga koy gën a lor.
Dëgg la.
Lépp looy dugg da nga koy xool ba mën ko, ba gis bunt ba, parce que am na bés yoo xam ne soo ko programmé doomu aadama mu indi lim la indi, nga war koo def. Soo toogee bu guddi war nañ laa mën a wan suba dina baaxul du baax. Su baaxee defal, su baaxul waajaat ko. Àdduna noonu lay dox.
Ah, parfois yéen ngeen war a dem ba song benn affaire, ñun la du baax suba.
Da nga ñëw ba tiim li nga war a rendi, wala nga wut ay bagage ñëw ba war ko tuural nit pour war cee liggéey, nga xam ne li ngay tuur pertement la, du sotti. Da ngay gën a lor borom, waaye boo ko defee du sotti, nga bàyyi. Des fois nga wax ko sax nit ab client, mu yaakaar ne nga lekk xaalisam toog, fekk ñëw nga ba tiim li jënd nga li nga war a jënd ba ñëw war koo liggéeyee, ñu la du baax. Boo ko tuuree yàq xaalisam, gën koo sonal.
Dëgg la.
Kon lépp lu waay def it, xam daf ci am solo. Man nag suñu borom moo ko def, mais xam li ngay liggéey, suñu borom may na ku nekk.
Dëgg la.
Waaye dina sotti ak du sotti, sama borom moo ci xam dara.
Dëgg la.
Waaye lépp loo def, ba li ma naan, boo amee yoon yitee marché, jëlal yoonu marché. Am yitee Ndakaaru, jëlal yoonu Ndakaaru. Àgg ak ñàkk ak suñu borom lay wóor.
Dëgg la.
Waaye nag nga am yitee Ndakaaru, jël yoonu Touba, saxal la ci Ndakaaru, di nga yéex ak Ndakaaru.
Xale yi nga xamante ni dañ leen di indi fii tamit te seen waajur daan faj, mu génn àdduna, ñoom ñu dal ci coono boobu dal seen kaw, est-ce que yaa ngi leen di yaa ngi gis yaakante ñoom lu métti?
Waaw, des fois nga jànkuwante ci ak lu metti, parce que des fois nit dem ci ba jaaxal ay mbokkam, ba mbir mi te lool, ñu gàdde ko fa sor indi ko. Te bu ñëwee sarax bi muy laaj pour nga génne ko, moom ba muy ñëw du ko yor. Da nga mujj obligé làmb sa poos dem jëndal ko sarax ñu defal ko. Loolu metti na, mais nag lépp lu waay di liggéey ci ngay jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Man lii su ma ko demee def di ci lor doomu aadama yi wala ma ciy soxore doomu aadama, lépp lu ma ci am Yàlla ma ko Yàlla xañ.
Mu bëri sëriñ soo xamante ne léegi xaalis rek la ñuy liggéey ci mbirum rab. Benn, ñaar, ñett ñu damay faj rab, di jël xaalis jàmbur. Yow ngay engagé lu toll ni rab, lu ci ëpp di jël sa xaalis di ko def, wala nga ne bàyyi ma faj la, boo wéree doo ko fay, ndax ku may sama xaalis bi ma fay. Loolu risque boobu lan la?
Waaw, kaay ma faj la ba nga wër soog ma fay, loolu man am naa yaakaar ne képp ku koy wax rek mën na la muy def, ndax ki mënut li muy def wala amul ci yaakaar, ndax man sax Yàlla rek moo ko def. Waaye nag ku amul yaakaar la muy def, boo ñëwee la muy njëkk a def mooy encaissé sa xaalis denc, jéem ci yow, boo wëree baax na, boo wër lekk na sa xaalis, doo ko yóbbu fenn. Waaye nag ki mën li muy def, ki am yaakaar li muy def, yaakaar naa boo ñëwee, boo yoree loo yor lu mu néew néew, sañ na la engagé faj la te xam ne di nga wér, ndax képp ko xam dafa tawat, ñëw nga faj ko mu am la ba mu am la mu bëgg, bu doon million la dina la ko fay si. Man am naa ci ay cas ba tey. Li may wax nii, bu fekkee vidéo bi génn ci site bi, yaakaar da nga dégg ku nekk Suisse ku la woo téléphone ne la ànd dem naa ba ci Seex bopp, fekk ko Jurbel boobu moom mag soxnaam ñu ngi Suisse, ñu am lu ñu ko teg lu metti, mu ñëw ne ma dafa dem fu nekk ba jeexal. Man nag dem nga fu nekk ba jeexal te gisagoo résultat? Mu ne ma déedéet. Man amul problème, dëkk bi nga bàyyi ko jëm si fii, naa la jox paas boo delloo bu soobee Yàlla. Defal ko li ma ko defal pare, yëkkati paas jox ko ne ko demal. Santaat naa Yàlla ndax wax dëgg Yàlla tudd na ma doom.
Macha Allah.
Kon santaat Yàlla bu baax a baax. Lañ seqoon nag ci teraanga yu ma yoraloon moom, bu doon benn man la fay na ma fukkam.
Macha Allah.
Kon santaat naa ci Yàlla bu baax, du sama njàmbaar nag.
Macha Allah.
Ndimbalu suñu borom la.
Mu bëri yoo xam ne ni rab da leen sonal, ngay dégg sama papa da doon faj rab, sama maam da doon faj rab, sama maamaati maam da doon faj rab. Loolu mu ba nekk ñu si bari lool lool, lan mooy waral lool?
Waaw Baye Sidi, yow bu sa papa nekkee menuisier métallique te yow mosoo dem atelier, ba sa papa gaañu bàyyi la fa ak bagage, boo dem atelier loo fay def?
Yàq.
Mooy loolu. Sa maam da doon faj rab, sama baay da doon faj rab, taxut a mën a faj rab. Mbir da nga koy tërbiyewu, say waajur di dund di ko def, nga di ko tërbiyewu ba am ci résultat ba muy dund bala nga di ko def. Wala nit ñëw fekk mu jàpp wala mu génn, nit ñëw mu la demal def nangam, nga def ko gis ay résultat, su la wanee ginnaaw boo ci nekkee loroo kenn. Waaye sa baay dund mosoo jege fa mbaar ma féete, bàyyi ba sa baay làqu yam taxaw ci mbaar naan tey maa fi maa seen atelier, yàq rek nga féete ba bàyyi.
Ñi nga xamante ne tamit seen waajur dañ doon faj rab, après ñu ne bi seen waajur gaañoo la rab bi la leen rab bi feeñu commencé di leen sonal, est-ce que tamit ñooñu tamit li ñu yooyu tamit gis naa ne dafa bari tamit ci dëkk bi tamit.
Waaw d'accord, am na, waaye du ñëpp. Am na ñoo xam ne biñ seen waajur làqoo ñu topp la seen waajur daan def, sarax yam daan génn ak tuur yam daan tuur, ñu di ko def, rawaan ba day mujj wàññeeku seen kaw, day am.
Dëgg la.
Waaye saa bokku seen doomu aadama bi waajuram làqoo, avant muy nekk loolu gàtt gàtt toog lu mat 2 ans, rab bi soog ñëw ci moom. Te bu ñëwee ci moom balaa mu koo jox li newoon ci waajuram dina ko sonal lool, dina ko.
Solo bañ di ko tooñe dof. Soog koo sol normal. Waaye sa waajur làqu tey rek, balaa weer wee dee nga toog fi mu toogoon naan li sama baay def rabee ma ko jox. Sa bopp ngay nax na ko kenn.
Dëgg la de.
Ñi ngi fi gis ñu def ko ñëpp nag, sama baat ca kaw yóbbante la. Ñi ngi fi gis ñu def ko ñëpp, gisoo fi kenn ku ñuy coow 3 at yu mat. Képp koo ci gis ñu def mu def ko, dañ lay coow ci at mu fa sa baay jógee, ñëpp da wut si la. Baay bi nekkut fa, doom jaa fa nekk, doom ji jàmbaar la, dañ dem bu ren di déwén.
Beneen bis topp mooy loolu dama la koy laaj: est-ce que mën nañ mës nañ leen fi client boo xamante ni waajuram da doon faj rab, moom rab jàpp?
Waaw, am na. Indil nañ ma nit xam ne wax dëgg Yàlla da doon ñaan.
Moom da doon ñaan.
Da doon ñaan. Mu ngi bàyyi ko Touba. Dañ koo gàddu indi ko, ndax dañ maa woo téléphone ne ma ñu ngi ñëw. Ma leen ko nan dee ci àll ba, ñu daje si fii. Man leen da ngeen di jaar bërëb sangam nga jënd nangam ak nangam indaale ma ko. Ñu ñëw ak moom fii, ma tijji la may tijji, tuur li may tuur fii, wax la may wax, mu ñëw ma jat ba pare fëgg ci bopp bi, mu tisooli, am lu mel ni genre yàmb bu génn ci bakkan bi. Ma ne ko ah góor gi, mu naa ma ko jërëjëf, as bi sa baay tollu woon jël lii ak nga sëg koo jël, waaye fi mu jaaroon jël ko ak jaaroo fa moo teg coono bi. Soo fekkee da nga bëgg continuer ci lii, boo àggee defal lii ak lii ak lii ak lii ci kër ga, am jàmm. Wax dëgg Yàlla tagguma sama bopp ndax mënuma dara, Yàlla rek a mën. Waaye ba mu àggee def ko, ah ba tey ñu ngi déggante de, waaye mu ngi am résultat.
Macha Allah.
Kon santaat Yàlla.
Mbirum rab tey, est-ce que durée bi dafay faj, dafay yàgg pour faj bi?
Boo ko mënut, mën nga jox ay rendez-vous ba tàyyi, waaye ki man li muy def wala mu am ci yaakaar wala mu xam yoon ba, bàyyi si jër sori tijji buntu néeg ndax jar na jël temps.
Déedéet.
Boo yore caabi bi jërul jël temps.
Dëgg la.
Boo yorul caabi rek dafay dajjee ki nga xamut mën nga yaa fanaan. Mais soo yore caabi ji da ngay taxaw tijji dugg.
Dëgg la.
Am li nga bëgg. Bu fekkee am la jël ci biir nga jël ko génnaat ba pare tëjaat. Man noonu laa liggéeyee.
Waaw, li nga xamante ni tamit bëggoon nañ ko laaj mooy da nga gis koo xam ne danaan damay faj rab, nga ñëw mu calmer la weer, 2 weer, nga dellusiwaat encore defaat lay même chose. Est-ce que tamit loolu bokk na ci faj?
Bàyyi Sidi, ko gis mu def loolu, la moo def yëru ko, da ko wuti. Boo bëggee dëgg-dëgg, am na laar yoo xam ne da ngay génn dem ci àll bi ñu jox la ko, wax la ay secret, defal la yoo xam ne nii da ngay ñëw samp ko sa kër, ku fa dugg commencé yuuxu, ku fa dugg commencé say, di wax lu kenn xamut.
Dëgg la.
Nga dem rocc sab laar ñëw bàcc bàccal ko néeg nii, mu ne nem ne waajaa ngi nii, jël sa ay kër sunguf jox ko. Da nga koo dem ci àll ba ñu jox la ko, nga ñëw ne nem ak moom, ku ñëw nga laaj ko lu weex tal, yëkkat garab jox ko, mu dem ay fan mu commencé waat, mu ñëwaat nga bëgg a laaj la nga laajoon. Àdduna doxewut noonu. Bàyyi Sidi, yow bu la neexoon kay nga génn ci àll bi fekk fa ay mag wala ñoo xam ne boo àggee ñu jox la mel noonu, nga ñëw toog samp sa daara. Mais loolu dëgg du yàgg. Njëlbeen tax na trop, waaye man li nga doon wala nga am ci yaakaar mu doon lu dëggu, sañ ngaa toog ak moom ab diir. Baye Sidi, 99 ba léegi ñu may xam ci lii, 99 ba 2020 ñu ngi may xam ci lii. Boo déggee Louga la kenn waxaale wu ko, ay caameen ko kay kër Basin kenn waxaale wu ko foofu, amul fenn fooy taxaw ne seen joxuñ la cër boobu. Di nuyu tamit sama sëriñ bu baax, di sama xalifa, suñu Xalil Sarr borom mux mux. Tey ba noonu cëpp mux mux xam naa seex boobu rek di nga am ngan gu neex Baye Sidi Mbaye.
Macha Allah.
Kon yàlla na Yàlla guddal ay fanam, wëral ay cëram.
Amiin, amiin.
Di nuyu taam baax Baye Sëriñ Sarr, di sama xarit, di sama wóolare. Moom itam li tax ma gën a sawar ci li may def, demoon naa ba ne bàyyi naa wàllu ñaan. Benn jour ma woo Baye sëñ Xalil Sarr ne ko man de wàllu ñaan wax dëgg Yàlla sëñ bi dama ko bëggoon a ba, ndax tout tànk laa te war naa mën a yëngu ci leneen. Mu ne ma seex boobu, ma ne ko ah, mu ne ma joxuma la ci ndigal pour nga bàyyi, dama laa jox ndigal pour nga yokk ko, ndax ñëw nga mux mux gii, gis naa ni nga fiy dimbale doomu aadama yi te mosoo ci teg kenn lu metti, te loo ci koo ci mos a seqal gis na ci résultat. Kon dama lay ñaan nga yokk ci laa doxe, gën a am courage, gën a am sañ-sañ di ko def.
Macha Allah.
Ba tey am naa ci lu nekk.
Macha Allah.
Donc santaat Yàlla bu baax a baax.
Sama dernière question rek mooy ñu bëri dañ naan dee leen dem, dee leen dem, dee leen dem.
Ñi ñuy wax dee nañ dem yëpp, maanaam bu ma wér la, ñëwoon nañ ci yow ba seen aajo faju. Tey ñu ñuy forcé pour ñu ñëwaat ci yow pour jëlaat la vidéo. Ban relation nga ak sa client yi?
Waaw, foofu dama fiy sawar lool ci tontu bi, ndax Baye Sidi, man amu benn client boo xam ne nii damay amanteeg moom xaar ma Yàlla wala may teganteeg lu métti. Saa boo ñëwee wax ma sa bëgg-bëgg, ma xool mu nekk lu ma mën na ma koy liggéeyee, donte 100 000 la, dinaa la ne 100 000 laa koy liggéeyee kat, waaye yaa xam la ngay mën yow, donte da nga ne 20 000 laa yor, wala da nga ne 10 000 laa yor, wala nga ne 2000 laa yor, doo du ma la bàyyi mukk nga dem ma ñàkk la defal, parce que nit la te ñëpp bokk ñu mën-mën. Waaye lépp looy wut si te mu leer ma man mën naa ko, soo ñëwee wax ma ko, naa la ne nangam laa koy liggéeyee. Léeg-léeg nit ñëw ne la nangam laa bëgg, nga ne ko ah, loolu de am na fa, waaye nangam ma koy liggéey. Man la wax dëgg bañu ma ko, waaye fi ñu nekk yor naa nangam, parce que mënu ma la koo jox nga liggéeyal ma. Su ma demee ba gis résultat wala jamono neex ma mottali la. Demande amul jafe-jafe, parce que man nit rek la, nit rek la, doomu aadama rek la. Te boo gisee lu bari, mën naa ne Baye Sidi tey li aju ci man bari na, waaye sama dara du tardé, ndax du ma tardal kenn. Fu doomu aadama jóge, boo ñëwee ci man ci kàttan, bu fekkee lu fi ne la, dina saafaraw. Kon yaakaar naa nag sama dara man tam warul tardé.
Dégg naa tamit benn jëw bu ñu lay jëwee, mooy que tant que li ngay defal nit ki sottiwul, yow yaa koy woo, yaa koy nemmeeku ba keroog muy sotti.
Waaw, loolu moom dafa nekk, mën naa ne sax jikkoy séeréer laay wax. Baye Sidi, man séeréer pire la, ci doomu jaraaf. Kon su ma goree dee tooñ. Baye Sidi, soo xasee sax ak man liggéey ba keroog nga may ma lay woo nga ne ma alhamdulilah, wala nga ne woo ma ne ma alhamdulilah, saye saa bu ma yeewoo dina la woo téléphone. Am naa benn xarit bu nekk Suisse, ñu koy wax Babacar Ndiaye, di magu Ala Ndiaye, ak samay copains yu nekk Italie, Torino, ku ñuy wax Modou Bey, ay ñoom Gora Bey, ay ñoom Ndiata Diagne, ñoo xam ne samay xarit la, samay wërlër lañ. Ba ñu commencé seq teraanga ba léegi, amu ci kenn peut être une semaine déggante wuñ. Bu dul ñoom it, am na client yu bari yoo xam ne ba ñu xamante yàggut, ku mel ni Baba Diop Espagne, ma koy nuyu au passage, sànq lañ mujj a déggante. Ku ma ci xëy suba ba jant bi so dégguma la, ba suba gaa première heure maa lay woo ba xam ci loo ne, parce que dafa am côté yu wax ni rek, mais côté yi yëngu bari na Baye Sidi. Tey boo doon cëpp Torino rek, bokk ci gars yi fay liggéey, Baye Sidi, bu ñu la ramassé rek, saxal seen xel Seex boobu la ñu ko dem. Kon boo sant waat Yàlla bu baax, te képp ku mu fa nekkee nga dafa cëpp say mbir dëgër, nga bëgg këyit amoo ko, lañ lay njëkk a def mooy kopp ko bokkal sama bu la xam dama lay ba la yéenee nan la kaa ma jox la numéro Seex boobu,
Macha Allah.
nga woo ma ñu déggante, ñu seq la ñu seq, balaa amay diir bu gàtt nga woo ma ne alhamdulilah.
Macha Allah, xam naa loolu moom dañuy ñëw yaatalaat ci bu baax a baax.
Jeex na.
Mbirum kayit yeeg mbirum kaso yi, parce que foofu noonu sonal na gars yi.
Waaw, ndax it yooyu yëpp dafa nekk ay mbir yoo xam ne luy jël temps la ci waxtaan.
Dëgg la.
Parce que li fi nekk bari na, waaye nag lu duuf ci nag bi xajul ci cin li.
Noonu la demee, dëgg la, incha Allah.
Ñu ngi lay ziar.
Yaatalaat bu baax. Xam naa ne waxtu bi moo ñu dab, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo, incha Allah, ñu ngi sant.
Waaw, kon ñu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal mbokk yëpp. Wax dëgg Yàlla, lépp lu ñu wax it loo ci loo xam ne njuumte la ci kàddu bu ñagas wala mu xaw a ñàkk teggin ci waxin, ñu ngi koy jégglu, ndax yare wuñ ñu ñàkk teggin, yare wuñ ñàkk yar, yare wuñ ñu wax lu safaanu. Képp koo xam ne ci vidéo bi dañ ci wax loo xam ne dafa la tuuse ngay ñaan wala yaa xam nga ne ci leneen, ñu ngi lay jégglu, ndax kat nit matut. Kon ñu ngi jégglu ñëpp, di ziar ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm. Jërë ngeen jëf, asalaam.